يجدد سنته فلا وإني أحمد للمصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني.
Ñun lañ doon jaaj ji, ñun waa dëkk bi. Kon nañu doolee góorgóorlu te am pas-pas, am ak dogu, ndax nit ki kat mënut a am lu baax te doguwul, amul pas-pas. Waxi kese ju jëful amul benn njariñ, jëmul fenn. Da ngay wax lu baax di jëf lu baax boo bëggee am lu baax. Loolu mooy jëf. Sëñ Alsaan mii nag ñun Yàllaa ñu koy fayal, waaye mënuñu ko fay, ndax dañoo am loo xëy nag dama Yàlla baal, dañ koo xamut, xamuñu ko. Ndax Sëñ Alsaan taxawaay bii mu taxaw ci dëkk bi ak yéene ji mu ci am, lu dul dolli laxas saay fas yéene góor góorlu, defuñu la ñu war a def. Nit ki day def la mu war a def, wax yomb na waaye jëf a jafe. Nañuy jëf te bàyyi wax ju neex ju ànd te jëf. Yéen nag fa tubaarakallaahu dañ leen di ñaanal bu baax a baax, seen ab xam-xam yokku, seen pas-pas yokku, ndax am ngeen xam-xam, am ngeen pas-pas, am ngeen ak dogu, ndax loolu moo leen fi téye suba ba nga nii. Loolu moom lu ñu leeral waaw. Kon jërë ngeen jëf.
Ñu ngi leen di siyaare, ci leen sant, ci leen gërëm, ci leen xamal daara ji daam lu ko sos, te dañ ci war a bàyyi xel bu baax a baax a baax. Ndax ki sos daara ji, boroom alal jóge na ca sowu ñëw këram ne ko dama laa bëgg a tabaxal ab terrasse sa kër, sa néeg. Bu ko yëkkatee ba mu taxaw, ñu kuule ko, nga génn dem sa néeg soxna. Mu ne baax na. Jamono yee feer ba ñëwee ba ñu war bay tabax tàmbali bâtiment ba, mu woo ma téléphone ne ma sëriñ, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma kër Sëriñ Tuubaa rek moo ma ñor ak daara. Ci ko kenn boobu ci xel ma ne gëdi. Mu ne ma sëriñ, kër Sëriñ Tuubaa ak daara moo ma ñor, neel sa nijaay feer bi ma yónnee nañ ko ci kër Sëriñ Tuubaa. Feer bi Gaawaan la wàcc. Ma woo Alaaji Jóob mii ak Laay Jóob mu bàcc xëri, ne leen dem leen Gaawaan jëli feer ba. Daal di borom alal ja ma dem ne ko sëñ Seex nee na kër Sëriñ Tuubaa rek moo ko ñor ak daara, ba mu waral fondement daara ji. Biñ koy fondement ti maa bokk ci jawriñ yi, maag Baay Xaas mii, lu ñu masaa jox Baay Xaas laa koy jox, mu bind ko, nu yëkkati ko ba mu raase. Te kooku bañ ca bàyyi xel, di ko fàttaliku te di ko ñaanal. Te ginnaaw Yàlla moo ko taxawal, kenn mësu ko fay taxawal ca duna. Te lu su ko masaa jox ci dëkk bii muy 200 000, 300 000, bitig dinaar bi la koy bàyyi, di ko joxe 2 kilo ceeb, litre diw, ba mu jeex takk, mu téye loxoom. Daal na ma sëriñ, ma rek Mbàkke, mu ne ma kenn du ma doon benn dërëm, li ma leen liggéey. Li may wax teema yaa ngi ci dëkk bi di ma dégg, nañ ciy bàyyi xel te di ko fale ci di ko ñaanal, ndax dëkk bi yàgg na fi te daara taxawu fa woon nii. Kon bu taxawee moom moomee ba borom alal jóge sow ba koo tabaxal ab étage ci këram, mu ne doy na, dund dund ko jar amatuma ko fi, nañ ma liggéeyal ko Sëñ Tuubaa ak daara. Daara ji taxaw ko mag si fii, nañ koy bàyyi xel te di ko ñaanal. Maa ngi leen di jégalu bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.
مصطفى نويت ما يجدد سنته فلا وإني أحمد